Wax ji day jubadi ba mu yëg ni jubadi na moom waxam ji.
Waaw.
Waaw, da koy jubadi ba mu yëg ni lii muy wax moom jubatut.
Day yëg ba nga yëg jubadi. Te moom day yëg ni jubadi na. Waaw, moom yëg na ko.
Waaw, loolu moom c'est très important.
Te du ci am gêne de.
Waaw, le fait que nag mu mën a taxawee noonu rek moo lay wan réew mi ci fi mu toll. Waaw, ñi nga xamante ni tey jii bu ñu demee nag ba ñi nga xamante ni bi nag ñi ngi wax wax ju jubadi, bu ñu demee ba ci biir ba rus ni léegi seen wax ji ñu yëg ñi ñoom jubadi na, amatuñu sañ-sañu di ko wax rek, bu boobaa réew maa ngi dox. Waaye fekk ñu mel ni Assane mii, parce que da ngay toog gis plateau yoo xamante ne bi ñu gën a garaaw Assane mii dañ fay nekk di wax wax ju jubadi ju dëng joo xamante bi dañ leen di tuddee ay kilifa.
Waaw. Waaw.
Waaw, bu ñu demee nag ba ñooñu bàyyi plateau yi rek, ñu mel ni Assane ñi tamit dinañ raati plateau yi.
Waaw.
Waaw, waaye Assane mooy màndargaal ak jubadi.
Waaw.
Waaw, bu ñu ñëwoon ak jubadi,
Pourtant moom yenn saa yi nag day wax lu jubadi ba yëg ne mi ngi wax lu jubadi, waaye du ko gêné.
Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafay wax ni buñ jëloon lépp lu bon sànni, bés dana jot nga bëgg a xam lu baax, faaw nga jëli ji mbon googu indiwaat ko.
Te li muy wax am na nag ñu mu arrangé de, parce que nit ñi.
Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi koy tàccu.
Li may wax day xam-xam.
Waaw, léeg-léeg am ñoo xam ni xam nga ñi ne ko réew maa ngi ci say mbagg.
Xam nga. Waaw.
Xam nga ñooñu moom.
14 régions yi samay mbagg.
Waaw, xam nga loolu moom moo tax sa mbagg yi déréglé léegi dem nga ci t-shirt.
Waaw, bitim réew si samay mbagg.
T-shirt bi moom ni sa mbagg yi wàccee nii moom, lii moom du t-shirt, t-shirt moom normal na moom, waaye sa mbagg yi, waaw, mbagg yi.
Te mbagg yi moom tey tiset bi kay ngi nii, tiset tubaab bi nag xanaa moom war naa mën a kub.
Waaw, kub bi mais dafa kii sa yow sa mbagg moo kubuwut.
Moo ubbeeku.
Ku ñuy wax Moustapha borom Tawfeex nee na volume volume volume. Moustapha, daf mel ni est-ce que du ci yow nag? Waaw, parce que fii moom mi ngi màjj màjj, xam naa da ngay xoolaat écouteur bi wala téléphone bi incha allah.
Waaw.
Waaw, bu dee ca Facebook ba, xam nga man ci ñaar laa koy seetaane, maa nga ca Facebook ci côté bi, maa ngi ci YouTube bi ci côté bii, mais macha allah gars yi ñu ngi rafetlu bu baax a baax. Am na ku ne fii ci Facebook bi, Assane daal li muy wax dina ci am bés, waaye xam naa bésub chauffeur bi kaay la rek, comme li Assane saa doon wax dem, parce que Assane fan yi li ngay wàcce ci suuf bari na trop.
Man daal sama bis a ngi ñëw. Sama bis nag bis bu ñëwee dinaa ko seere.
Yow?
Waaw.
Non, yow sa bis moom xam naa bésu gisante bu kii lay doon bu neex.
Ah déet, xam nga bis moom day nit koo xamante bis moom bu fekkee rawat na, xam nga wax moom mun di ñàkk génne sarax.
Waaw.
Waaw, bis de Youssou Ndour wayoon na ko fi ni bés dana ñëw, américain yi am gis-gis yu bees, waa Russe gisee neneen, ndax xeex bi dafa metti.
Waaw. Kon Youssou wayoon na ko.
Waaw, ñi koy kii ñoo ko sooke.
Ñu koy jéem a defal.
Ñoo ko sooke di waaw Youssou Ndour, waaw, Russie la, voilà.
Te Russie gi la tuddoon. Youssou Ndour
Voilà, bés dana ñëw américain yi am gis-gis yu bees. Américain yi mooy seen gis-gis bii rek pour jéem a dugal Ukraine OTAN.
Youssou Ndour de boo ko tuddee rek, Youssou Ndour boo ko tuddee rek sama xel dem ci kii ci top.
Waa Russie gisee neneen.
Ñooñu ña bañ, waa Russie bañ.
Mu ne waa Russie gisee neneen ndax xeex bi dafa metti.
Waaw, ñu ngi nuyu top, bu ñu tuddee Youssou Ndour sama xel day dem ci moom Youssou Ndour.
Tob loo ko si noo koy nuyoo?
Ah, top kat ñu ngi koy nuyu, top xam na. Top.
Tob xam na.
Bu ma nee Youssou Ndour, bu ñu tuddee Youssou Ndour tudd son bi rek, top moom xam na.
Ah waaw, baax na noonu de moom seet la moom.
Ayca.
Léegi nuyoo El Hadj noppi na, El Hadj demagut si cité hémorroïde kattan bàcc mu leer autoroute.
Non, non, man kay ci ñi laay dem rek, damay dem ci ñi ñu nekkal bitim réew.
Cheikh Ndiaye nee na Assane yaram bi moo normal.
Représentant yi.
Waa représentant yi.
Waaw, représentant yi.
Amérique ka fa nekk moom la ñuy wax Soxna Nabu.
Soxna Nabou.
Soxna Nabu moo fa ne ak Papa Gueye ñoo nekk Canada.
Papa Gueye, soxna Nabou.
Di wax ni Jaañ Royal moo nekk fa nga xam ne mooy Angleterre.
Ah, sama boy.
Nee na autoroute baa ngay toj dëkk ba.
Autoroute baa ngay tëb moom.
Waaw, ma ngay toj Angleterre. Xam nga nag autoroute bi jamono ji nekk nii moom sooy bi mi ngi yëngal
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Mu ngi yëngal de.
àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Ah mais Alaaji nga baal ma tuuti rek Modou, bu dee ci Facebook ak YouTube yëpp gars yi ñu ngi naan volume de, après xoolaatal kon waaw.
Volume yow léegi doo xool volume yow ndax am nga ko wala amoo ko.
Sa micro bi xool nga.
Waaw, yow ci sa bopp.
Waaw.
Ci ñoom la ñu ngi nii ñu ngi dégg. Kon yéen la. Du ci
Ah.
Waaw.
kii ñooñu di wax volume ñoom la.
Wala ñoom la.
Waaw.
Kon yéen yokku leen seen volume yéen.
Waaw, parce que volume baa ngi nii di jàll.
Kon yéen ñooñu on internet yi yokku leen seeni volume. Ay ci boutique solution nga ne Diagne Royal nee na ma ngay toj foofu.
Waaw, donc loolu. Waaw, Jaañ Royal nee na ma ngay toj foofa ca fi nga xam ni moom la ñuy wax Angleterre.
Angleterre. Même soxnaam ndeysaan ànd naag kii.
Waaw, teyit Mariana ngay rajaxe fa nga xam ni moom la ñuy wax France.
France.
Waaw, ki nga xam ni moom la ñuy wax tamit Assane Hayo ak Ibrahima Ndiaye rajaxe nañ Italie.
Sayo.
Waaw, ka nga xamante ni kii nag moom la ñuy wax.
Wallaay ndeysaan.
Italie moom mu ngi seeni mbagg moom.
Waaw, Italie nga ci seeni mbagg.
Mu ngi ci mbagg Ibrahima Ndiaye ak Assane Ndiaye
Mbagg ña.
Ibrahima Ndiaye ak Assane Ndiaye.
Ah ah.
mi ngi ci seeni mbagg.
Waaw, ma nga ca mbagg njaare njaayeen ya. Waaw, Espagne a ngi ci mbaggi
Waaw.
Ok.
ki nga xam ni moom la ñuy wax Basirou
Basirou Samb ak Wilane.
Bassirou Samb.
Samb ak Wilane.
Waaw, Amérique.
Ak Wilane.
Mi ngi ci seeni mbagg. Amérique ma nga ci mbaggi Soxna Nabu.
Ah. Waaw.
Waaw, Canada ma nga ca mbaggi Papa Gaye.
Waaw.
Waaw.
France.
France ma nga ca mbaggi Soxna Mariane.
Waaw.
Soxna Mariane.
Boo demee fa nga xamante ni fii nag moom la ñuy wax fële Gambie ak Allemagne, mi ngi ci mbaggi Yaya
Gambie ak Angleterre. Allemagne waaw. Cëm.
Yaya.
Bangoura.
Yow yaa di ay mbaggam dina wàcc.
Waaw, ma nga ca mbagg ya.
Sama boy bi ban réew
Gàmbeeg fële.
Waaw, sa Angleterre
la ne?
Angleterre.
Angleterre.
foofu la nekk ci mbaggam.
Si mbaggam la ne.
Waaw, donc kon loolu mooy li nga xamante ni boutique solution fi mu toll nii foofu lay lëmbe.
Waaw. Foofu lay nekk.
Waaw.
Mi ngi lëmbe ci dëkk yooyu.
Waaye yow Murid Sadex ne ci yéen la nga am ci yéen la Murid Sadex.
Non, Murid Sadex, Murid Sadex taxal ma.
Murid Sadex wuy ma.
Murid Sadex moom.
Waaye moom du dégg sax, comme que moom amul son, boo ko defalee nii du dégg.
Murid Sadex ci yéen la.
Ñun ñëpp mi ngi dox.
Ah waaw, macha allah.
Waaw, nee na macha allah.
Murid Sadex.
Lu mu wax macha allah, génn na ci génn na ca la mu waxoon.
Waaw, ndax Cheikh Ahmed nee na ko nañ dugalal Baye Assane kër yi. Ne Baye Assane nay ami kër.
Waaw, parce que Alhaji Jibi ne Jibi na nee na je suis Sonko mais Assane moo tax ma leen di seetaan.
Waaw.
Waaw, xam nga kooku kon kii mi ngi tudd lan Alhaji Jibi Ndaw nee na je suis Sonko mais Assane moo tax ma leen di seetaan.
Kooku kan la? Alxaaji Jibi Ndaw. Wallaay ndeysaan, mais loolu nag jaaxal na ma, dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg Sonko trop, mais dañ maa sopp trop. Dañoo am ndaw si ma wokkee rek dana ma man yaag Sonko de mu ne bëgg dafa ëpp.
Waaw.
Ma ne ko Sonko def maa fu ma ko fekk ku dal.
Assane nag yow ci xaru nga dëkk. Assane vidéo bi ñu tegoon fi yow Sonko yaram bi fépp foo laal yaram bi macha allah day dem.
Sonko nañu yóbbu tefes.
Démb borom kuur gi ñu la gisal fii nit a ma woo ni ma Assane da doon gasal boppam bàmmeel ndax waa ji kën fu la non da doon daw parce que da doon daw.
Ah. Yow waa ji dama ko mën a jot ba may gasal bàmmeel, waa ji mënu ma koo jot.
Assane xanaa xamu ne ku def ku xam dara ñaari boo ko songee day daw dala doon moytu pour bañ laa escale.
Dalay doon moytu, waaw. Waaw, yow gujaa bi dala gujaa bi dalaa yërëm.
Waa ji da doon doxe wet naan nii rek di doxe wet, ma topp ko rek mu lemu.
Ndeysaan, mi ngi lay xool yërëm la ak sa kuur. Parce que xam na ni moyen de geste rek damm na la ak sa kuur.
Dama kuur gi ma yor.
Waaw.
Man kuur gi bala ma ko yenn waa ji dama ko yenn sama bopp. Xam nga ñun loolay suñ foor.
Non non.
Ñun Baay Faal yi ba dañoo dóor kenn, dañuy dóor suñu bopp.
Waaw. Nga ne.
Waaw, parce que dem ci fajar gi bi ñuy xëy si ñu ngi dajeek benn Baay Faal bu yelwaan yor këll ak kuur.
Ba xam ba xam.
Ma ni waa kii ku koy sax këll ak kuur loolu mooy lan?
Waaw. Kël ak kuur ndax non xam nga ñun kël ak kuur bu ñu daan yoroon.
Non yow bu ko rafetal nee nga ba ngeen ko daan def ci àll ba da ngeen ko daan yor pour xaj yi. Xaj yi daan dal seen kaw.
Waaw.
Mais fii Dakar nag yorul kuur.
Waaw. Dakar am nay xaj. Dakar dafa amee xaj. Ñun Baay Faal daa war a di yor kuur. Ab Baay Faal moom bu yor kuur rek Baay Faal gi dañ ko war a xoolaat. Man day kuur moom dama ko yor moom.
Si Yàlla.
Xaj yu lan la am Dakar?
Li ma jaaxal mooy
Xaj yu lan la am?
Am na xaji nit. Ñoo ay xaj.
xam man li ma jaaxal,
Waaw.
man lu ma jaaxal Assane mi ma yóbbu retraite forcée ci comédie.
Waaw. Keroog bi ñuy wax ci série mu naan ma noo xam am naa benn xale boo xam ne dafa mën a comédie. Ma ne ko mais solution am na ñaari comédien.
Waaw.
Mu ni ma kan? Ma ne ko yow ak saa.
Non, man kay yow retraite la ma yóbbu.
Nee na ma
Assane kañ daf maa yóbbu retraite forcée.
Waaw. Waaw, yow yaa ngi doon comédien te yëgoo ko. Ma ne ko man nan laa defee comédien?
barke ma ne ko yow comédien nga.
Non, man chroniqueur laa.
Non, yow fi mu toll retraite forcée nga ma yóbbu. Chroniqueur.
Chroniqueur.
Si série Aljana nag bu ma fontoo nag. Nee na ma son bu volume s'il vous plaît.
Ah non, volume
Ah
Modou kon nan la mën a demee nii?
baa ngi, non, volume baa ngi dox.
ma non, wax nga dëgg.
Ñun mënuñoo am ay volume fii.
Non, ñun suñu wal yi daa gën a jege de. Suñu wal yi xam nga fi ñun fi lañ ne.
Waaw, mais série
Waaw, ñu ngi dégg bu baax.
Non, ñun
Aljanna xanaa tey nekkatoo Aljanna xanaa sax xanaa.
Ci yéen la. Te xam nga ñoom fi mu toll nii bu ñu leen waxee ci yéen la it duñ ñu dégg parce que comme que ñoom amuñu son.
non man ma non man maa filtré ñi nga xamante ne ànd ak Ousmane Sonko dañuy gis image mais duñ dégg.
Waaw, macha allah.
Ay macha allah.
Maa leen filtré.
Kon tey mbokk yi dinañ ci waxtaan incha allah mars bi nga xam ni
Eh nuyoo gu ma de. Laay hélas.
de kon sa wax ji moom sa nuyoo bi kon dem na ci sama fu ñu ngi ci tey 11h27 sa nuyoo bi kon dem na ci sama fu
Li nga wax nii yëpp.
Waaw, baax na, baax na, nuyoo tuuti rek kon.
nga ne yow li nga wax lépp nuyoo.
Ah, nuyoo gu ma waa bitim réew kon rek maa ngi nuyu waa bitim réew bu baax di leen ñaanal jàmm. Aca kon jàll léegi nii li si des maa ngi bàyyi ba tëj.
Waaw, d'accord. Ayca jaajëf mbokk yi, kon ñu ñëw ci li nga xam ne mooy mars bi waa Yewwi Askan Wi waroon na def suba incha allah, woote woon fële ca place de l'Obélisque. Gantal nañ ko nag, préfet gantal na ko. Lu tax dinañ ci ñëw ak ab jàngat, waaye teewul ñoom nee nañ bàyyiwuñ parce que jatuwaat nañ ñëpp soccat àllarba ak jàmm, nee nañu dinañ génnaat incha allah ñaxtu liñ bëgg a ñaxtu. Président Sall la ñu koy xaar fële ca Russie, lan la bëgg a wax Poutine ba tax Sénégal yëpp xëy ñu gis wane seen nataal boo xam ne ñoom ñaar ñu ngi toog ba toogaay bi, est-ce que bu toogaatee moom résultat dina am ci li nga xam ne mooy guerre bi am ba fi mu toll nii nettatu sax bu yokkoo boo waxee gars yi ñu ni guerre ba ca Russie la, loo wax Sénégal ñu ni guerre ba la, ana soow ak guerre ba ca Russie lu ci yoonu Russie ba tax na président Sall xëy na bu toogee moom ay kii mën na caa am. Gendarme bi ñu xëy itamit di ko joobe ci réseaux sociaux yi ñu dafa sàcc 14 millions ba pare taal bureau ba fa mu ko sàccee, lu tax ak ban jàngat lañ ci def dinañ ci ñëw léegi bu ànd ak dogalu borom bi. Ku ñuy wax Ablaye Sow moom kenn la ci ministre yi nga xam ne jege nañ lool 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 président Macky Sall, invité woon nañ ko démb fële ca TFM. Ginnaaw ba nag moom Ablaye Sow wax na ba wax ci troisième mandat bi, nee na président Macky Sall faaw mu def troisième mandat, mën na def troisième mandat itamit. Lan lañ mën a déggee ci waxam jooju moom Ablaye Sow? Dinañ ci ñëw léegi boo àndee ak dogalu borom bi, ndax gars yi nee na naar bu ndaw ba lu mu wax ca xayma ga la ko déggee, mën naa am noonu la demee. Dinañ ci ñëw bu àndee ak dogalu borom bi. Assane, ci yow la ñuy dooree kon. Président Sall fas yéene dem ca Russie, dem daje ki nga xam ne daal nee na woon ca njëlbeen ku dugg ci sama garde danaa rëq sa ndigg.
Président Sall nag daf mel ni dafa bokk ci ay xaritam, ndax fas yéene naa dem toog ak moom.
Waaw, xam nga président Macky Sall, ginnaaw bu ko Yàlla dénkee réewum Sénégal, Yàlla it da koo dénkaat si Afrique lu am solo.
Mu jiite ab pàcc ci Afrique.
Waaw. Ginnaaw ba président Afrique yi toogee waxtaan, daal di koy jébbal la lenga yi, moom si nga xam ne mooy président bi moo war a dem jàkkaarloog Poutine, xool ko si ay bët, wax ak moom li nga xamante ni moo mën a ne.
Waaw.
Xamal ko ne ko yaa jiite fii nga xamante ni mooy Russie, waaye nag am na fi loo xamante ni mi ngi fi loo xam ne moomoo ko te day ñëw ci ñun, te loola ma ngay taxaw. Ndax gis nga wérante woo diw tey ji yokk na loo xam ëpp na 5000.
Waaw.
Te it gaa yi bàyyi wuñ si xel.
Yow 5000 ngay wax. Diw passé na foofu.
Ëpp na ko. Voilà, dafa yokk lu bari.
Diw di jar 22 000, xam nga 24 000.
Waaw, te xaajutoon ba fay àgg. Ceeb bi yokk na, suukar si yokk na, lépp yokk na, ñu jiiñ ko foofa nga xam ne mooy Russie, te mën naa sax bañ a nekk foofa, mais foofa lañ ko jiiñ.
Russe.
Yooyu nag moo tax waa Afrique bi ñu waxtaanee, président Macky Sall war a dem toog ak Poutine, xamal ko ni ko lii laa bëgg mu dakk si ni mu gën a gaawee. Poutine wax ko li mën a nekk, mu dem xool ñe.
Ah, loolu la ko war a wax.
Waaw, moom moo ko war a régler incha allah. Dana dem wax ak Poutine li mën a nekk, Poutine dina ko dégg te dina ko jëfee incha allah. Bu fa jógee résultat dina am.
Résultat.
Incha allah jàmm dana am.
D'accord, kon xabaar yi ma joxoon ci suba dafa demoon ci jama fu.
Waaw.
Dem na jama fu. Waaw, d'accord, moo tax.
Ndax dama ne woon président Macky Sall àgg na, toog naa ak Poutine, nee na ko nangam ak nangam.
Waaw, loolu nga ma waxoon. Yow foo jëlee woon xabaar boobu?
Xanaa xibaar yi windeelu noonu rek. Après ma ba nga gëstoowaat ni ma demagut, man la kon ma ngay waaj. Dem moom dana am.
Moo doo tee Assane sànq ñu tey. Parce que man tey déglu ma xabaar, damaa yow rek Assane envoyé ma photo bi ni ma président Macky Sall àgg na ci Poutine, nee na ko nag li ma bëgg mooy lii nga def ko, guerre bi na jeex tàkk. Ma ne ko ah, ndeke waa ji tey la war a dem.
Waaw. Dana dem.
Modou, jërëjëf. Waaw, Assane ko moytuwul dinañu sànq. Alaaji, président Sall, président bu Sénégal, fas yéene dem Russie amal ngan ak président bu Russie. Jombul bu fa jógee am na loo xam ne war naa mën a kii yéwén.
Waaw, non, jàpp naa ni dem na rek, def na li mu war a def, parce que comme li ko Assane waxee, président Macky Sall tamit kii nañ ko ci Afrique. Mu dem nag ngir war a taxaw rek tamit def li nga xamante ni bii moom la war a def. Loolu nag lu am solo la, parce que def li nga war a def, mais xam naa ni moom amul lu mu mën a soppi ci mbir mi ci gis-gisu ki nga xam ni moom la ñuy wax Poutine. Waaw, te moom it sax xam na ni daanaka la du am leen loo xamante ni bii peut-être war na ko mën a soppi ci gis-gisam ci Poutine, gis-gis bi mu am ci ne Ukraine warta dugg ci OTAN, waru caa bokk. Loolu mooy gis-gisam, te it ci loolu moom moo waral songo bi nga xamante ni bi moo am. Te loolu Poutine fas yéene wu cee dellu ginnaaw parce que préparé na ci boppam, préparé na ci am réewam. Bon, jàpp naa ni nag lii ñuy def nii, dañu waroon a fexe dem ci ñi nga xam ni ñoo tooñ, mais pas ci ki nga xam ni dañ koo tooñ. Parce que man jàpp naa ni Poutine dañ koo tooñ parce que dafa am ay accords yoo xam ni dañ ko signé woon, ñu d'accord ci ne yëf yi nii lay demee. Ñu jekki-jekki ñu signé woon accords yi, ñenn ñi violé li nga xam ne moom mooy accords yooyu. Ñi nga xam ne ñoo violé kii, ñoom ñoo waral guerre bi. Parce que guerre bi tey dafa mel ni Poutine moo ko waral, mais boo seetee Poutine waralut guerre bi, mais ñi waral guerre bi mooy ñi nangu OTAN kii dugg ci Ukraine dugg ca pour ñu gën a mën a jege di def seeni manœuvre militaire jege Russie sës ci moom rek. Loolu Poutine du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg.
Si.
Kon defe naa ni mbir mi ngir mu mën a jeex, Poutine moom li mu teg lu yomb la rek, yëf yi moom na dakk, lii na dakk, nañu ko rassuré waat ne lii du am, mu arrêté lépp loo xamante ne bi jëm na ci mbir mi.
Kon président Sall da nga jàppoon daa waroon jaar Amérique, tukkeem bi waroon naa jaar Amérique.
Donc defe naa ni problème bi yëpp tey, Europe moom defuñu lu dul suivre rek, daanaka tekkiwuñ dara. Europe ñoom ñoo wane ñàkk fayda gu mat sëkk, parce que guerre bi ñoom ñooy ñi nga xamante ne bi tamit bokk nañ ci ñi ci gën a sonn. Amérique ay affaire am a ngi dox, mi ngi jaay ay armement ay bis, mi ngi ci business. Amérique fi mu toll nii gagnant lay def ci guerre Russie bi, mi ngi ci suqaliku bu baax. Gaa yaa ngi gën a jënd ay kiiwam, di jënd ay armam, di jënd ay kii, yeneen dëkk yaa ngi équipé wu di lépp. Amérique ngi business fi mu toll nii ci moom li nga xam ne mooy guerre bi. Europe nag moom jaare nañu fi ñoom seen yu bari, ñi ngi commencé di nasax te amuñu fullaay taxaw jàkkaarloog tamit Amérique génn ci li nga xam ne mooy mbir mi. Loolu mooy li nga xamante ni moo ci ne. Fi mu toll nii tey, président Macky Sall li muy def nii voyage la rek pour dem Waaye wax dëgg fa Yàlla.
D'accord. Ba njiital France du ko mere.
Njiital France non, mënu ko mere parce que tamit demoon na fa moom.
Mbaa du ko mere?
Te it ba mu fa demee it jëlewuñu fa dara.
Ok.
Muy Macron demoon na fa. Donc day bokk rek moom it ca ña nga xam ni dem nañ.
D'accord.
Poutine recevoir leen, après ñu nuyoo génn. Mu daal di dem, mu ne wax naa ko lii, wax naa lii.
Nuyoo génn. Loolu yàqub essence.
Waaw, mais loolu àddina bi noonu lay dox.
Ah, ana léegi ana kon diplomatie amul njëriñ.
Waaw, loolu mooy diplomatie bi fi gën a am solo doole Sénégal ñu war koo yëkkati.
Waaw.
Mooy xalif général Niassène, li mu def ca fële Darfour ak kële.
Waaw, si.
Lam fa def te kenn médiatisé bi sax demeewut noonu.
Médiatisé wuñ ko kay.
Te loolu mooy li nga xamante ni bi mooy diplomatie bi gën a rëy. Loolu tey Aïssata Tall Sall ak ministère des affaires étrangères, lii dañ ko waroon a jël mu nekk ndam loo xamante ni bi ci Sénégal, ndam lu rëy lu mel nii.
Ndam lu rëy la de. Ay Afrique kay rëy na trop.
Mais nga gis sax xoolal, dafa mel ni comme si rien n'était. Ñu nekk di promouvoir médiocrité.
Ok. Ok.
Faale wuñu loolu. Te loolu nekk lu rëy.
Ok.
Ah, c'est que Sénégal par exemple doo comprendre quoi. Loo xam ne tiitër la.
Si.
Dara de.
Tey lii tiitër bu rëy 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 mooy li nga xamante ni bii moom la xalif général des Niassène def.
Macha allah.
Donc te wax dëgg fa Yàlla, diplomatie Sénégal bi ay pendant des années ay kii yuy xeex.
Kon loolu moo jaroon na.
Yow nga fexe ba dajale leen. Mais lii sooy bu lii.
Rëy na de, rëy na trop.
Lii dafa rëy ci Sénégal.
Wallaay.
Sénégal moo tax gis nga nag du sori de.
Wallaay.
Waaw.
Kon Serigne Mahi Niass mi ngi noonu ñu ñuy wan, muy Serigne Mahi Niass mu def
Du sori. Waaw, waaw, waaw,
Wutal nañ ko fa ay raay de, raay yu bari sax.
vraiment jaloore.
waaw,
Defe naa sax tey jii la war a ñëw.
Mi ngi noonu.
Est-ce que tey la war a ñëw?
waaw, incha allah tey la war a ñëw, waaw.
Kon defe naa ne tey jii ministre de l'intérieur da ko waroon a teertu ji.
Ah, ma ne ñii échoué
De moom kay.
Lu may da ko waroon teertu ji.
nañ ba pare. Ñii lii dañ cee waroon da def ay plateau, dafa waroon a am ci télé yi, nit ñi di ci wax parce que lii lu rëy la.
Vraiment.
Mais da nga gis ni man daal Sénégal daal wax dëgg fa Yàlla par exemple da nga naan bon, est-ce que war ngaa sax dëkk Sénégal sax quoi, vraiment.
Vraiment. Est-ce que président Sall kon teertu ji woon kilifa gi doog a dem moo gën?
Walla de lii de moom wax dëgg ndam lu rëy
Ndam la.
Vraiment.
la de, wax dëgg Yàlla.
Vraiment.
Lii ñu am non
Waaw, ndam lu rëy la moom, wax dëgg Yàlla moom.
Vraiment.
li kenn musu koo gis.
Ayca jaajëf, kon ñi ngi koy ñaanal baax a baax suñu xalifa boobu la nga xam ni moom mooy Serigne Mahi Niass. Vraiment di nit koo xam ne itamit waaw, ñëpp nangul nañ ko.
Macha allah.
Vraiment yal na Yàlla taxawu ko
Wallaay.
Amin, amin, amin.
ci jëf ju rëy jooju nga xam ne jëf na ko. Sénégal yëpp dañ ko waroon a teertu ji. Jaajëf. Kon ñu dem directement rek ci li topp ci lef yi. Assane, homme de tenue de ndeysaan Fallou Seye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da daan faral di wax ne du ma romb ab homme de tenue. Ci yu bare bare bu ñu nee ko lu tax, mu ni parce que ñoo yore kaaraange réew mi, ku yor kaaraange réew mi sax dara wërta takk. Waaye bu ñu xëyee xëyee ñu ni 14 millions benn takk der nee na ko tëll ba pare taal foofu, lu waral taal ga ñu ni daa bañoon xëy na trace am ak nañ ko jàngatee. Loo jàpp ni moo war a tax mu dugg ci yooyu ak 14 millions jàpp naa wërta fees bëtu kuñ ñi kaaraange réew mi lañ la sàmmloo.
Waaw, xanaa di si sant Yàlla si loolu xew.
Ci lan gi? Maanaam ci lan? Maanaam ci li mu def, li mu dóor 14 yi.
Waaw, lim sàcc 14 millions yi, dañ si sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw. Ay ca développé.
Li wax rek ñu si sant Yàlla, ñun ñi nga xamante ni ay néew gi doole lañ nekk si tëli bi, lu ne ñu koy teg ñoom.
Ñoom.
Waaw, ñoom takk der yi.
Waaw.
Wala nga gis ko tijji ab société, ñu ñëw sonal ko, jàpp ko, ñu joxe dara, affaire yooyu ñuy jël di maccaat ak yooyu. Kooko wax ñu ne non non non, ñooñu saa ay faale wuñ yooyu. Lii moo lay firndeel ne ñooñu dañoo soxla xaalis.
Dañoo sonn.
Nu ñu mën a def ba am xaalis danañ ko def. Xam nga ni kii lii mu def, sàcc lii ba pare, doyut mu taal dossier yi pour bañ trace am, far foofu la trace ba ëppee moo ko yóbbee boppam. Waaye daal ak sant Yàlla la baax di xamal gouvernement bi ni ko gis nga lii mu def nii si ñun lañ ko njëkk, ñu ngi ñuy bëgg a rey. Fi mu nekk nii nit ñi am doole moom garaaw, ñi am doole mënuñoo xam mbir mi, ndax koo si jàpp rek boo xamee turam, classe élage gi, koo si jàpp boo xamee turam doo ko laaj xaalis, doo ko jox dara. Mais ñun ñi xam ay néew gi doole lañ, lu ñu fortaatu rek takk der yi nangu nañ ko.
Ah
Moo xam si kaw tëli bi la, moo xam moo xam nga
mais est-ce que nit ki warut am ay papiers yu leer, parce que takk der bet su la arrêté mooy da ngaa matlewul.
léeg-léeg ñun la signalé wu bi ngay taxaw, dama laa arrêté ngay taxaw signalé wu.
Ok.
Waaw, man def nañ ma ko fi. Waaye ni ma may dem ba koy romb rek mu ne ma pire ma laa def ni taxaw, mu ne ma saa yi signalé wu, ma ne ko diggante bi nga ma kii ak kii bu ma fi nekkee signalé, est-ce que du ma la yenu?
D'accord.
Ndax weesu woon naa la pare, nit da day toll fële nii nga ko war a def, joxoñ ko ni ko boo egsee na nga seere. Mais ñoom dañoo bëgg fukki oto ñu ràñsale ko si kaw tëli bi, ñëpp di joxe. Loolu xiif bu ñu xiif la ak coono bu ñu sonn moo tax mu def lii mu def.
Macha allah.
Nañ ko baax, nañu dimbali askan wi.
Awa Gueye ci Facebook bi nee na mi ngi raam.
Mu ngi raam jëm si man. Ne ko kontaan naa trop, nañu egg seeg jàmm.
Nee na wuy maa ngi raam.
Waaw, na raam ñëw si man rek.
Ñu koy ziara même Penda mi ngi ci Facebook bi ak Dabaax Ndiaye, Marème Ba Ndiaye ak Seydina Silla Awa Gueye. Dinañ ci dikkaat ci Facebook bi.
Nañ dugal kër yi Kër.
Ay ci kon gars yi, Alaaji, ñu ngi ci Facebook ba ak YouTube ba, ku ci nekk di fee fësal sa yéene. Alaaji, noo jàngatee mbir mi am homme de tenue de bu demee bay dóor lim boobu ci xaalis, dafa mel ni kon est-ce que disposition yi war jël nañ ko ci ñoom?
Waa, xam nga loolu moom dafa am d'abord luñ ci war a njëkk a wane rek. Parce que yaa ngi ne 14 millions, nan la mën a war a fëq bëtam ba tax mu def jëf jooju 14 millions. Mu nekk lu dëgg.
Waaw.
Parce que bu fekkoon ne dañu nekk ci réew mu normal, di dox ni mu war a doxee, waroon nañ leen a gestu ba buñ doon wax naan homme de tenue ba de def na nàngam, duñ wax ne 14 millions, parce que loolu lu xeebu la. Loo xamante ni bi day wane rek situation bi nga xamante ni bi moom la ñiy def daj.
Ndeysaan.
Ñenn ñi nag dañuy làmboo seen ak ngor, du ñu def dara, waaye wax dëgg fa Yàlla salaire yi demeewut noonu te dund bi cher na, metti na trop.
Ndeysaan.
Te it lii Assane waxaat leneen la loo xamante ni bi li koy firndeel ba tey rek mooy ñàkk a am salaire yu normal yooyu aussi tamit bëgg bokk na ci liy indi corruption. Maanaam day nekk mbir moo xamante ni bi boo ko seetee day continuer, mooy indi corruption bi ci tëli bi, parce que kii la koy def kii ak lii moo indi tamit lu mel nii nga xam ni moom la ñu ko tuumaal. D'abord parce que dañu jàpp naa ni ba léegi tuuma la boo xam ni dañu ko teg ci kawam ne nii la yëf yi demee.
Tuuma la, waaw.
Ñi wax loolu mooy ñi wax. Bon, moom version bu jàpp naa ni wala moom version avoué na loolu lañ waneegum ne taal na kayit yi, lakk na, kon dafa wut pour lakk preuve yeeg et cetera loolu.
Mais enquête bi daal moom la waneegum. Waaw.
Comprendre nga? Ba après nag la nga xamante ni bi moo nekk ci kanam. Mais li ci génn moom mu wér mooy que ni war nañu xoolaat situation réew mi, xoolaat ni nga xamante ni bi noonu la ñuy xoolaatee liggéeykat yi, ñu wàccoo ak seen àq, jox leen lu ñu mérito, moo gën politiciens yi di séddoo alalu réew mi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Te mérito nañ, mérito nañ ko de.
Parce que lii dafa am ci zone yu bari. Boo gisee problème mu enseignant, problème mu xaalis la moo tax demuñu ci classe yi jàngale ji. Te nag dañoo yelloo aussi tamit am loo xamante ni dinañ ci mën a dund ak garder seen dignité. État baa ngi nii, li mu waxoon ak ñoom bërki Dembo Ndiaye respecté wu ko. Ba tey ñi ngi nii di delluwaat ci ay grève, xale yaa ngi bëgg a dee, te loolu yépp li ko waral mooy ñee moom ñoom ñi ngi gën a gundaandaat di gën a lool. Parce que man may déggee tey ñuy wax naan diplomate yi yokkaat nañ seen kii yeeg ay indemnité de lieu et cetera. Ñi nga xam ni soxla wuñ ko ñoom ñi ngi leen di xëpp alal, ñi ko soxla moom ñi ngi leen di gën a misère loo bañ naan gendarme ba randal na cinq. Loolu rek gàcca la ci réew mi.
Ndeysaan.
Du gàcca ci gendarme kese, mais gàcca la sax ci ñi leen di liggéeyloo. Parce que loolu warut a ne.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga? Bu ñu doon wax sax peut-être ñu wax nangami xaalis, mais 14 millions.
Waaw.
Ñu ne yenu na ko ba taal bërëb. Loolu c'est extraordinaire. Donc loolu mooy yi nga xamante ni bi mooy problème bi réew mi.
Kon da nga jàpp ni daal toppatoo gi ci ñoom dafa des.
Non, non, dafa des. Te et puis mënuñu koo jooy fenn, mënuñoo grève, mënuñoo nekk di kii, mënuñoo ñaxtu, nekkuñu di kii, mënuñu communiquer.
Duñ communiquer.
Liñ leen di fay avancement yi yeex na, yëf yi demeewul noonu, comprendre. Te léegi gis nga réew mi li fi doy waar son yi bu da nga fiy nekk, Yàlla dogal bu njëkk ba dundoon ci Sénégal sax tane woon na.
Alaaji.
Parce que mën ngay dund nekk ci sa poquus kenn xamul. Mais léegi poquus moo amatul. Léegi lépp a ngi ci mbedd bi. Ñi ngi koy TikTok, ñi ngi koy loolu, ñi ngi lay kii, ñi ngi lay fi, ñi ngi filmer. Yow léegi sa jabar day xëy di xool TikTok di gis loo xam ne lix yoo xamante ni bi mu jàpp na ni lix yi war na cee mën a ne.
Wallaay wallaay wallaay.
Jàpp na ni lii lépp war na koo mën a am. Ña koy def ñenn ñi am na ñoo xam sax dañuy fen, amuñu ci dara. Ci
Am waaw.
Dañuy dem kër jàmbur, waaw.
kër jàmbur la ñuy dugg filmer wu def li ñuy def. Comprendre nga? Sinap fii def lii dugg ci oto. Keroog maa ngi gis benn kii naan ay lii bi de ku ci mënoon a génn ci biir, nee na xaw ma mooy xaw ma ci TikTok bi am na benn xaw ma affaire boobu nu ñu koy tuddee, am na nu ñu koy tuddee nga xam ne bi boo ci nekkee da nga mel ni ku nekk ci filtre, waaye naan filtre bi filtre bu bees, waaw, boo xam ne oto bu kii ngay nekk.
Filtre filtre la, filtre bu bees. Waaw. Waaw.
Xoolal filtre boobu lay wër mu naan ay bu ko mënoon a wane sa bopp ci biir. Xam nga ni kooku moom yàkkamti na filtre boobu, kooku bu gisee oto jàmbur xam nga da ciy kii moom
Waaw
Da koy jël.
daal di def boppam comme moom
Si si.
waaw waaw.
mi ngi koy xool ci filtre ba pour bëgg koo loolu. Donc yooyu mooy yi nga xamante ni bii tey mooy gën a yëngal àdduna bi.
Kon support réseaux sociaux yi daal kon influence la des fois ci
Influence bu grave, parce que son bu fi mu toll nii yow salaire u Sénégal yi boo ci fayee lu yaas fay ci kii daanaka dangaa mën a sax añ bu normal.
Yow fii ñu bari fii ñoo xamante ni ñu ngi liggéey restaurant yu bari yu ubbi ci tëj lañ jëm.
Wax dëgg.
Parce que nit ñi dañoo yor pour di jënd ka lekk.
Mais alaaj, nit ñi lu ñu xiif xiif, alaaj, lu ñu ñàkk ñàkk
Mënuñu ko.
Non, non, non.
Dañoo
dañ lekk.
Waaye nag
yor bañ bëgg nañoo bëgg nañ lu neex, bëgg nañ lu baax, mais yoruñu.
Waaye nag yoruñu, waaye bu ñu organisé woo, man bi may nekk Grand Yoff.
Non, yoruñu billaay.
Bi may nekk Grand Yoff, su ma masaan wàccee damay dem si borom cagri bi.
Waaw.
Ma jënd sama cagri bu doy.
Waaw.
Mu ma demee bay escalier yi ma def ko ni gajang ko.
Waaw.
Su mu gañang ba mu jaaxle ma ŋànk koñ bi rek muucu.
Waaw.
Ba mu jeex tàkk ma dem tijji robinet bi Seex ko.
Waaw.
Yokk ko tuuti.
Waaw.
Sama biir bi gis naa ni gomfale na, ma tëjaat robinet bi dem tëdd jàpp sama bopp.
Waaw.
Noonu moom ku ko def saa da nga am yaram.
Non, mais am na ñu mun def loolu.
Noonu lañ war a def nag. Dëkk bi foofu la toll cagri.
Waaw, xam nga
Hélas cagri.
xam nga Waaw, mais xam nga li Assane di wax ni.
Xale yu ndaw yi ton mburoog ton ngoon nga jox leen ñu dem jënd mburoog ton.
C'est que li waaw, li ñuy wax nii li ñuy wax nii xam nga dund gi ci boppam moo di wallaahi nit ñi sag la ñuy demee. Nit ñi sag la ñuy demee parce que lépp lu ñu am léegi il faut ñu jéem koo investir sax ci ay yére pour bu ñu génnee sag ba
Waaw.
Waaw, sag sag sag.
Ndeysaan, waaw.
topp leen. Yaa ngi dégg?
Da ngay gis ku solo ba rafet te yorul dara.
Mais waaw, fekk yorut dara.
Wala ñu yor téléphone bu seer.
Yaa ngi dégg? Voilà, yooyu yëpp fi mu toll nit ñi léegi tiitar googu sag googu ci lañ ne.
Ndeysaan.
Mais war di sagal biir bi de moom, biir bi daa war di am sag de.
Mais dëkk bi moo metti. Dëkk bi metti na, dund gi cher na, salaire yi siivrut. Wax dëgg fa Yàlla yëf yi metti na.
Ku sa kuñ si yóbbu waar nga bañ. Am na ñoo xam ne bu leen yóbboo waar ñu tëkku la. Warumaa dem waar.
Lii loolu kuy de am dof yooyu.
Gars yi mu ne te gars yi buñ fa waxee lu dëgg nga leen wax lu dëgg ñu xuloo ak yow. Lu tax ñu yóbbu waar bi kenn xamul.
Non, yooyu ay kii yooyu ay tappale la.
Réew mi jaxasoo na de.
Yooyu ay ah waaw, ah yow yaay wax loolu yow.
Ah non, de wax dëgg Yàlla maa ko baatin.
Ah
Maa ko baatin de.
mais de Sénégal li ñuy nappaatee vraiment.
Ah man nga damaa waar man. Yow nit ku taxaw di tëkku nit.
Waaw. Ci yow lu tax nga yóbbu ma vaar?
Ku ma wax nanga ku ma wax na ah?
Man duma sëriñ bu ñu yóbbu vaar.
Yow wax nga lu amul kay, nit ñi dañuy taxaw ne amul nga jéggalu.
Waaw.
Sama xarit bi kay maa ngi koy nuyu bu baax nag di ko siyaare.
Waaw, mais
Awa waa ci demal.
non, c'est que dama xam ni rek le fait que mu tëkk loolu beneen bunt la bu mu ubbiwaat pour crédibiliser boppam. Pour nit ñi non ah kay am na nit ñoo xam ni yow.
Non, kooku aaraay mënatul am crédible, mënatul crédible, déedéet. Ah lii day am nga kàcc ci kanamu askan wi yëpp.
Waaw.
Léegi noonu nooy crédible?
Léegi continuer. Non, waxuma la ci yow.
Noonu nu muy crédible de ci sénégalais yi, ci Sénégal
Waxuma la yow, ci nit ñi boobu Sénégal laa la wax ne la man xam nga son bi dama la wax benn affaire.
ci naka?
Dafa am loo xam ne ci réew mu normal boo ko defee moom bàyyil métier moomu fay nga.
Waaw.
Bu dee réew mu normal lañ wax.
Waaw, waaw.
Waaw waaw waaw.
Mais Sénégal gii la réew moo xamante ni ki taxawoon ne day xar géej xarul géej te ba léegi mi ngi recevoir ay nit.
Non, est-ce que
Ah waaw, d'accord man.
Voilà, kon donc
ñi dinaa dem si moom naa ko damay ñaan Yàlla.
Non, waaw, nit ñaa ngi dem.
ah non, bañ a dem tey la am nit ñoo xamante ni bi tey lañ gën a mën a dem. Dëkk bi ci boppam dafa am ñoo xamante ni fa ñu ne bul xam.
Ba pare maa ngi ko dégg muy justifié wu, nee na Sadio Mané sax jokkoo na ma ak moom. Après kii
Waaw, léegi nag xam nga loolu mooy wax joo xam ni leer na ko ni retour du am parce que Sadio Mané du ko tontu.
Du ko tontu, waaw.
Comprendre nga? Mais loolu c'est bien, tey jii yow du la ko wax parce que xam na ne bu la ko wax ngay taxaw fii ne du dëgg.
waaw.
Waaw, kii de wax dëgg Yàlla sonaloon na leen lool.
Mais ki nga xamante ni tey mën nga waxal ay nit tey jii.
Benn waay nee na ma son bu sonaloon na la, demoon na ba raay jub, mais bi mu teggee tànkam la raay tàmbalee dëngaat, mais gars yi dañ ko daan muslu ku toog naan Yàlla ma Yàlla musul son bi Yàlla.
Non, mais tamit escalier lañ koy def quoi, dañuy bëgg def benn affaire nga ñëw def ci jàngat affaire yi tasaaroo.
Waaw.
Xam nga moo tax yenn saa yi après da ngay xam
Dañuy muslu.
Kii la quoi.
Mais ñoom moom wax dëgg Yàlla, en tout cas Sénégal yi nañu ubbi seeni bët di xool nit ki.
da ngay.
Boo ko xoolee jaxran da ngaa war a xam ba xam kii am na cër wala amutub cër. Bu amee cër nga dem, bu amutub cër nga ba. Loolu war ngeen koo xam daal.
Waaw.
Man daal damaa yërëm sama mbokk yi nekk bitim réew trop sax. Li Iras di wax nee na ñoom ñiy toog ñooy ubbee.
Dëgg la. Ñu ci bari ñooy ubbi ñu bari. Waaw.
Da ngay toog naan ku ñëw mu ubbi li lii boo ko defee, wala ñu dem abib xaalis di ko wàññi te fekk na mu amuñu si sax fukki dërëm.
C'est que c'est que c'est que c'est que dama la bëgg a wax ne la comme par exemple ñun li ñu def nii, sëriñ yi yàgg nañ fi.
Waaw.
Ndax mës nga dégg ñu pourtant am nañ xalaat bi mais mësuñu koo ñemee def.
Waaw.
Xam nga lu tax? Tey jii ñun ñi ñuy liggéeyandool bitim réew dañ cee xam kenn ci Adama ak Awa.
Mosuñ koo gis kenn xanaa Jaañ.
Bu doon liñ leen di jox baaxut, ñoom ci seen jëm bopp la ñuy njëkk a attaqué, n'est-ce pas?
Waaw.
Donc du ñu dugg sax kon ci lu mel noonu.
Dëgg la.
Tey jii ñi nga gis fii ñu ubbi ne ubbi nañ ay mbir, fu ñu ubbi fu ñuy dem ñoom ñooy topp boutique ba dem, dañ naan bu teyee maa nga fii, bu subaa maa nga fee, bu ginnaaw subaa maa nga fële.
Ah waaw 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 waaw.
Maanaam ñoom ñooy boutique bi ambulant la ñuy wër.
Maanaam bu ma la rawee boutique bi raw na la.
Waaw, bu tayee maa nga Cees, bu subaa maa nga ba bés sàngam maa nga dëkk sàngam.
Bu ma la rombee rek boutique bi romb na la.
Léegi ñoom ñooy déplacé dee leen ñëw di mu traité ak yéen directement, bu jóge fii jóge fii jóge fii jóge fii jóge fii. Yaa ngi dégg?
Bari wut ay gardien xam ne doo àgg si ñoom mukk.
Voilà, tey jii ñu ñi nga
Waaw.
Ay gardien dañuy wut.
xamante ne bi tey ñoom la ñuy liggéeyandool, ay nit lañ ñuy jënd seen xaalis.
Ginnaaw bu ñu jëndee di jaayal seen bopp. Tey jii bu fekkonte ni li ñuy jënd baaxut, duñ jëwaat.
Dañuy Dëgg la.
Depuis lors daanaka léegi ñu def at ñuy continuer di liggéey ak ñoom ba nëgëni.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, waaw, sant mu
Wallaay wallaay.
Loolu dalay wan rek
yokk
Macha allah.
yëf yi.
Macha allah.
Sant borom bi.
alhamdulilah.
Sant borom bi. Kon mi ngi noonu, bépp nit bi fi taxaw daal def fi lu ne weng wengeeral, Sénégal yi dinañ taxaw fii wax ko. Menacé nag moom dadul jàll, parce que bu ngeen xamoon dara lu ci baree bari du am ci réew mi. Waaw, li saa doon wax naan ñu ci baree bari dañaan dañuy faj ngóora te saatlu nañ bu yàgg. Waaw, wallaay saatlu nañ bu yàgg. Am na ci fii ku ñu xam koo xam ne day faj ñeene ngóora. Bis lañ toog jabar ji ne ko yow sañ ngaa wax, yow kañ nga gëj a kii ci lal bi, te neen da koy faj.
Ah te gars yi dañuy baxal di la jox ngay naan ba tàyyel rek ñu ne yaa
Wallaahi. Combat Bombardier
Waaw, boo taayalee
topp traitement
Eumeu Sène,
bàyyi, boo
ah.
combat Bombardier Eumeu Sène, defe naa nettali naa leen ko fii la.
taayalee rek arrêté.
Benn waaye ni ma kaay ma ñëw, mu ni ma damaa bëgg a wax ci combat bi lu rëy. Ma ne ko waaw, mu ni ma ndam li day dellu fee Mbuur. Waa ji yóbbu na ko. Ma ne ko ah, mu ni ma kaay dama koy enregistré. Mu enregistré ko ba pare.
Waaw.
Mu ni ma nag damay def beneen, damay def ni Eumeu Sène day daan, nga teel ma ñaar yëpp, ku daan nga dugal benn bi.
Si defaat. Xool googu njubadi am na fi.
Te loolu am na fi. Ma ne ko mukk, loolu duma ko def.
Xool googu njubadi hélas.
Ci GCB gii mu ni ma kaay boo bëggee nga kii, bu fekkee nga te xaalisam la yor di fay.
Xool googu njubadi.
Yooyu la gars yi def nag moo tax bu ñu sonal.
Gars yi boo leen fayee ñu dugal leen nga sànk ñu bëri.
Ay ci Awa Gueye nee na Assane sama doom la, dafay tooñ rek. Kon Awa nee na doomam nga, xaw ma nag ban Awa la.
Waaw waaw. Soxna Awa maa ngi koy siyaare bu baax a baax.
Waaw, nee na Awa sama doom la, dafay tooñ rek.
Wallaay ndeysaan Awa, waaw, maa ngi koy siyaare bu baax a baax.
Waaw, nga naan naraam nag sa yaay nga naan ko naraam.
Non, maa ngi jéggulu, xam naa sama yaay di nekk kees la. Yaay maa ngi jéggulu. En tout cas bu jëmul si Sonko rek mu baax, boo raamee jëm si man ba bu jëm si Sonko.
Ay ca ñu aja ñu continuer kon bala ñoo dem ci marché bi ñu annulé, ku ñuy wax Alioune Sow, ku jiite ku jege président Sall la. Alioune Sow moomu ministre la, nee na président Sall mën na def troisième mandat. Mën na def gi nag moo tax ma leerlu mooy mën na def wala da koy def. Ñu ni non, waxul da koy def, mais mën na def. Ñu ni nag naar bu ndaw bi lu mu wax ñaare ca xayma ga la ko déggee. Nan la nit mën a jegee noonu président Sall ni dafay def troisième mandat? Est-ce que du luñ ko wax loola wala lu mu xalaat rek la wax ko, Assane?
Waaw, fi mu ne nii nag son bu ñun Sénégal yi xam naa ne ñun ñoo bëgg kii rek, waaye Ousmane Sonko ci boppam.
Laajuma la Sonko de.
Waaw, si troisième mandat bi laa wax ni.
Troisième mandat bi Alioune Sow lii mu Ablaye Sow, Aliou Ablaye Sow lii mu wax waaye ca
Waaw, moom si laa jëm nii dama ne moom sax xam na ni président Macky Sall li mébétam mooy troisième mandat.
waaw.
Amul benn Sénégal boo xamante ni toog na xam ne président Macky Sall xalaatu président troisième mandat te du ko def. Amul benn Sénégalais la. Xanaa kay nga nangu ak waaye ñëpp xam nañ ne président Macky Sall li mébétam mooy lii mu sumb bu ko mënta àggaleel mu sori si lool. Ndax gis nga ko yi mi procès yi mu taxawal ak yëpp ak yéene ji nga xamante ni am na ko ci réew mi.
Mais état continuité la.
Continuité la, mais dafa bëgg moom li mu décroché mu àggale ko. Yaakaar naa ne li mu bëgg balaa tàggoog ñun géej gi nga xam ne ni soppi na ko mu doon ndox mu neex dana ko def. Kooku moom man xam naa ni loolu la bëgg te dana sa dem. Kon nag ñun ñëpp nañ xool ba xam lii loi bi may na ko ko wala loi bi mayu ko ko. Wala dañuy topp ay kàddoom loi ba Sénégal, wala kàddoom la ñuy déglu wala du ay kàddu.
Ban loi moo ko may?
Ndax léeg-léeg nga ni lii laay def, xam nga non, xam nga moom dafa wax dañu ñaari mandat 5 ans moo fi am.
Moom mooy décider wala? Non, ñaari mandat yi tegaloo bu ñu jëm ci 5 ans.
Waaw, dama ni loolu la wax moom. Waaye conseil constitutionnel nee nañu jotuñu wenn këyit wuy firndeel ni waxi président Macky Sall jooju dem na.
D'accord.
Voilà.
D'accord.
Léegi nag xam naa ni ñooñu si loolu la ñuy jafndu.
D'accord.
Léegi nag mi ngi noonu rek. Léegi nag ñun nañu ubbi suñu bët di xool bu ko loi bi mayee Sénégal yi may ko ko, alhamdulilah. En tout cas daal bu demee troisième mandat far force dina gagné waat.
Bu demee.
Bu demee kenn du ko gagné.
Mais moom daa bokkul ci élection yi di ñëw.
Waaw, bu maam nañ fexe daal ba bu mu bokk.
Waaw.
Mais su bokkee moom ñii duñ gaaw a ñam réew mi. Bu bokkee ñii nii buñ demee élection da leen di gagné.
Ñii mënuñu koo téye. D'accord. Alaaji di kàddug Ousmane àddug Baye Assane, nan nga jàngatee Ablaye Sow kàddoom yi, ndax yónnente la wala xalaatu boppam la? Loo ci xalaat?
Waaw, dama jàpp ni bon, bal ay bal de sonde la ñuy sànni fu ñu toll. Di xool waa askan wi toll. Dañuy jouer benn jeu boo xam ne actuellement mën nañ ca yegg sax, dootul defati benn impact bi, dootut jaral nit ñi dara. Maanaam parce que ndànk-ndànk lañ la koy def, di la ko sànni ndànk-ndànk. Benn nit ñëw ne la kii day nekk lii, ñu jekki-jekki keneen di wax, maanaam ay par escalier lañ koy defee quoi. Comprendre nga?
Waaw.
Buñ ko defee par escalier ba tollu fenn fi nga xamante bi léegi gis nañ ni opinion bi léegi mbir yi sax da leen a soof. Maanaam ñu soofantal yëf yi, parce que sénégalais lu mu koy di nga gis ñooñ ñoo xam ne waaye bàyyil sax mu dem ñu duma ko.
Ah,
Loolu la ñuy xaar quoi. Ñi ngi sànni ay bal di xool.
d'accord. Ñu ne Sénégalais yi doyal nañ ci moom.
Waaye oh waaye ñun xoolal gis nañ ñun sax faaleetuñu ay conseil constitutionnel. Di nga jekk ci kanam tuuti dégg ñu ne ñooñu sax mën nañoo jóge ci ñoom. Ay yenn ñoo xamante ni bii, parce que wax naa la ne la man ni ma gisee président Macky Sall di doxal, dafa am ñu ne ci ñoom Am ñu ne ci bitti ba noppi ne ci moom. Ñoo xam nag ay période la ñuy génn yoo xam ni da leen di soxla yu ñu soxla pour ku ci nekk période bi ñu soxlaa di nga gën a ñëw. Ba ci wax naa la ne ci biir télé yi am na ci télé yoo xamante ni am na période bu mu leen soxlaa yegg seegut. Période boobu di nga gis ñu commencé def ay débat yoo xam ni maanaam pour wane ni est-ce que sax mënuñu koo bàyyi mu jéem a dem rek comme Ablaye Wade niñ ci def jéem a jëmmal benn affaire ba ñu yegg foofu maanaam benn ligne la.
Ah, loolu dinañ ci agsi. Loolu dinañ fa agsi kon.
Waaw, benn ligne la bu ñu tëdd rek boo xam ni chaque moment ak li ñu war a wax parce que diggante fii ak 2024 sori na. Léegi nag ñu commencé liggéey bi jëm 2024 fekk moom pare na ba noppi. Léegi nag bu ñu demee ba yegg foofu nag ba nga xam ni gars yi léegi nag préparé nañ askan wi ci ne way moom xoolal gars yi bu ñu looloo lii ak loolu kii mu soog a def déclaration am nag wax ni moom day bokk. Waaw.
D'accord. Nga xam ne boobaa nit ñi nee nañ na bokk rek ñu gañe ko.
Waaye lii muy wane yëpp waaw waaw, mais préparé na terrain bi parce que ñemewut a tëb tëb rek wax ko.
D'accord.
Waaw. Mais yii ngay gis nii ñëpp nag ay nit lañ yoo xam ni pour ñëw nga naan hey bu jógee ci diw léegi gars yi dinañ commencé analyser.
Faaw mu xaar ay raccourci.
Non, bu jógee ci diw cela veut dire que président bi boo gisee action yi muy teg nii ak nii ak nii kii dafa lool. Xam nga mooy ñoom genre Assane gis nga li muy ndox mu neex mi nga xam ni moom la nar a def géej gi. Yooyu yëpp mooy travail boo xamante ni bi ñu ngi koy def rek am na fu ñu ko jëmale.
Waaw.
Mais période bu ne di nga jékki-jékki gis ay opposants yoo xamante ne bi sax mën nañoo génn ñoo xam ne dañ ne opposant lañ waxee noo xamante ne bi pour ñu indi dal nañ ko bàyyi mu dem ñu gañe ko.
Ah waaw.
Fekk ne kooku bu bés bu demee deuxième tour moom lay àndal. Pour comprendre nga c'est que mais en tout cas daal xam naa ni waaw voilà waaw.
D'accord. Waaw, parce que Jambal wax na ko bu yàggul ci même plateau. Keneen ñëw na waxaat na.
Ah non, moom mi ngi ci liggéey bi bu baax.
Te ma li ma jaaxal ñi sonn ci moom ku ni du am ñu dàq la.
Waaw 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 waaw, loolu kay leer na moom kay wane na yoon wi li mu bëgg.
Mais ñi ni day am moom amul problème. Waaw, parce que ku ni du am ci ñoom doo ko def nga abal ko.
En tout cas ku yaakaar ne bis bu demee da nga ko duma nax nga sa bopp.
Loolu rek sax communication la ku ne du am mu dàq la ku ne am nga parce que est-ce que ñi mu dàq tamit dàq la ngir dàq mbaay est-ce que nekkul ni tamit benn genre liggéey la pour leeral ne pour nit ñi jéem a jaay xel tamit xalaat wala comprendre.
Waaw. Mbir mi bëgg
Di nga génn ci procès jàmbur sa
Ah yooyu yëpp
bàyyi ko rek moom saa lu président bi laal mu laal ko.
waaw, yooyu yëpp de ay kii la.
Ah, baax na.
Waaw, mbirum restaurant boobu nga wax na ku ñuy wax Maya Diallo am na yu bari yu mu ci wax dafa mel daal ñiy tijji muy tëj bari na de. Xaw ma nag nit ñi lekkatul Alaaji xaw ma.
Waaw waaw, non non, nit ñi day du question lekkatul.
Ñaa ngi lekk mais palaatu ceeb 300 la war a dellu, 350.
Lan?
Palaatu ceeb 300, 350.
Xanaa du ceeb kon?
Ceebu jën bu fatt trek 300, 350.
Ah non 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 Assane nag, Assane soyez sérieux nag Assane.
Mais palaatu ceeb bu weesoo wër na Yàlla ak mboroxe.
Plateau ceebu jën 300.
Mboroxe boo demee Grand Yoff gii boo joxee 250 ñu jaay la mboroxe nga lekk dem sa yoon. Ba regg ngay regg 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 la gis nga neexaay put gi diggante bi la.
Non non, mais lekk Assane bi lekk bu baax bu am vitamine dafa baax ci yaram.
Diggante bi mais lekk moo gën, moo gën.
Mais dafa am ci yaram, dafa baax ci yaram.
Mboroxe mi mboroxe boo ko dee lekk sa yaram day liis. Mboroxe nañuy lekk ci mboroxe mi ba regg ak cere te bàyyi fi restaurant yii ay hamburger ak ay sawarma ak yooyu baaxul ci wér-gu-yaram te dafa seer.
Eh eh.
Buñ ko lekkati.
Xam naa lu may ragal.
Ah hélas.
Nit ñi gisul ëllëg nga ubbi benn bërëb buy jaay ay shawarma ak ay yooyu. Sa wax ji gars yi téye nañ ko de ëllëg fii lañ lay tàng ay ca ñu mujjee kon ak
Mais man tàng naa laa bëgg a tijji Touba. Waaw. Ba xam nañ ko lekk bàyyi kon ñun tamit ñu ñëw toog ah ku ma bàyyi sana moom fii ah.
ñuy waxee noonu.
Non, demal si li nga
Baax na. Kon yéen dégg ngeen ni Assane waxee. Ah waa
Ndax damay jóg de.
ah déet, yaa ko wax de. Kon baax na, bis bu ubbee moom sa mbokki Baay Faal yëpp laa koy wax.
So
Neen Assane ubbi na tàng naa Tuuba.
Damay tooñ rek ok banaa.
Ay ca ñu daal di dem ci pexey Yewwi Askan Wi préfet gàntal.
Ok.
Préfet nag lu tax mu gàntal ko nee nañu dafa am xew-xew bu am ci bërëb booba. Gàntal gi ñu ko gàntal nag joxuñu leen beneen bés mais ñoom wutalaat nañ seen bopp bés. Xaw ma dañuy xaar autorisation xaw ma duñ ko xaar waaye ñoom daal neen mercredi dinañ génn incha allah. Ndax nag luy sotti lay doon wala du lu sotti ak it lañ gàntal ndax dafa am lu fay nekk lu fa war a nekk Assane. Te nee nañ lii ñu doon sàkku sartu réew mi moo leen ko may mooy ku bëgg a ñaxtu ak noo mën a ñaxtoo teg ko ci yar ak teggin boo génnee dañ la ko war a jox.
Waaw, xanaa sant si Yàlla rek si gàntal gi ñu ko gàntal.
Ci gàntal gi. Waaw.
Ndax damaa taxawoon fii man leen kenn du ca dem.
Waaw.
Nga ne ma neel yow doo dem, man la kenn demut.
Yow teew di nga dem di.
Waaw, mais ñoom demuñu. Doxu ñaxtu ba moom kenn du dem, la ma waxoon du deñ. Demuñu fa. Beneen bi moom boo demee nga bind leetar
Nga bind lettre yóbbu ko fan?
Yóbbu ko si fi nga xamante ni moo lay wax ni la ñaxtul wala bul ñaxtu.
Waaw.
Ñun la fii Waaw.
Muy ci préfet. Waaw.
Ñun la fii kat doo fi mën a def ñaxtu. Bindaatal dugalaat àllarba ni ko nañ si teel a jot ba xam. Mais nag bu fekkee autorisation amoo ko. Oto ndox mu tàng mi moom ñëpp gis nañ. Te oto bee rakkara ko seen yi ñu def rakkara ko seen yi ñu liggéeyaale si oto bi. Gars yi maa ngi koy Waaw, oto bu bees la, oto boo xamante ni dañ see monté kii day yëkkati.
Seen mooy lan? Xanaa yu bees la. Mooy vidéo bi ma yónnee démb.
Waaw, da koy Waaw, xam naa, mais mi ngi Sénégal.
Vidéo boobu yàgg na de.
Nee na bu ko wolee 1 kilomètre ku fa jege man maam rakkara bi day doo solo si sa bakkan yi. Te képp ku bokk si doxu ñaxtu bi nee na dana la laal, te foo romb ñu xàmmee la dana la jàpp. Yooyu yëpp leeral.
Ah, loolu dañ ko def pour identifier ñi ñëwoon.
Waaw, pour Waaw.
maanaam bu ñu la dóoree ndox mi. Même boo dawee ba dinañ la xàmmee.
Waaw, am na xam bu ñu ko kii foo fu mu la tiis dafay marqué, ku romb ñu xam ne kii ñëwoon na ñu jàpp la. Léegi nag kon ñoom ñi nga xam ne ñoo ko jiite, Ousmane Sonko, nañu bind dem jébbal. Bu fekkee jox nañ leen autorisation ñu dem wax lañ bëgg a wax, bu fekkee joxuñu leen ñu toog live, toog def benn vidéo.
Sa waa ji dem Russie, xanaa daa yaakaaroon ni affaire bi day am suba.
Kan?
Sa waa ji dem Russie.
Saa dem Russie day dem régler ji Russie, mais ñii yëngaluñ ko.
Parce que Sidy Lamine, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nee na woon fu dëkk bi waree tàng day
Fu dëkk bi war a tàng, waaye ñii dañu tàngal dëkk, dañuy wax rek la sama waaje waxoon Bougane Gueye ni kenn du génn mooy di dëgg, kenn génnut. Bougane wax na ko, ma wax ko, kenn génnut.
D'accord.
Mi ngi noonu. Kon ñoom nañ bind leetar, bu ñu amee nañ doxu ñaxtu, suñu amul nañ ko bàyyi. Te doxu ñaxtu sax daa warut am jàpp bis ak jàpp dat. Doxu ñaxtu dëgg-dëgg da ngay jóg takk say daal départ.
Jaajëf. Ku ñuy wax Mor Fall nee na Assane sa gis-gis day metti sama bopp.
Ah, moo xam naan kafe.
War Assane day xuloog internet yi. Dégg mu ne moo wax.
Na naan kafe.
Ah, muy ne naan la Non, man ne sa gis-gis mooy metti bopp.
Kafe. Waaw, naan kafe mu deñ.
D'accord.
Naan kafe.
Jaajëf Alaaji, noo jàngatee préfet li mu gàntal? Est-ce que di ñu bari nee nañ baax na ci parce que bu ñu fa daje woon mën naa am leneen xew, mais est-ce que demaat gi mercredi te am autorisation itamit jaadu na?
Waaw, non, danañ bindaat mercredi lañ wax.
Waaw.
Danañ kiiwaat.
Mais jàpp naa ne bu ñu leen autorisé wul it nañ dem.
demandé waat. Mais wane nañ ni bëgg nañ jàmm. Comme contrairement li leen nit ñi di tuumaal ne ñu bëgg a taal réew mi lañ, parce que defe naa ni bu fekkoonte ni xam nañ motif yi tax préfet ne kii yëpp wax la yoo xamante ni bi rek mën nañoo lijjanti kii boo xamante ni bi pour jéem leen a galgal, mais nangu nañoo cédé. Daal di wax ne bon, léegi jàppaat nañ ko mercredi, mu nekkaat encore beneen publicité boo xamante ni bi amaat nañ temps pour gën a mën a préparer waat li nga xam ne mooy yëf yi. Donc préfet dafa gën a ubbi bunt bu gën a baax sax, parce que bi yoon nit ñi xam nañ ni ñiñ doon wax ne ay nitu ay lañ, wane nañ ni ay nit ñu bëgg jàmm lañ. Donte gàntal nañ leen, mënoon nañ wax ne dañuy forcer, forcer wuñu. Léegi nag dinañ gën a mën a préparer waat. Léegi nag préfet nag moom ci jëmi boppam bal bi ci kaamam la ne. Léegi bu ne waataan nag daat ne du am.
Waaw.
Boobaa nag ñu xam ne préfet nag moom bëggut jàmm.
Waaw, moo bëggul.
Waaye ñii moom wax dëgg fa Yàlla ga bañ leen gàntalee nangu nañ tànnaat beneen bis boo xam ne nekkutoon seen choix. Donc loolu lu baax.
Waaw, benn déposé nañu àllarba.
Te puis man ni damaa jàppoon leen Alaaji, comme nee nañ Sonko ña ko gëmoon gëmatuñ ko, su génn woote te kenn du génn, mooy li nga doon wax léegi, duñ ko bàyyi rek mu ànd ak gaa yi génn.
Déposé
Ñooñu di wax.
Waaw.
Fekk ñu ngi naan ña ko gëmoon gëmuñu ko, moo leen di wan ne leen ña ko gëmoon gëm nañ ko, moo tax ñuy wax. Bu doon ña ko gëmoon, xam nga tey ku ñu gëmul Ma wax la leen.
Ah, ñoom nee nañ ñeneen kenn dootu ko topp. Waaw.
Xam nga tey ku ñu gëmut, baatub ña ko gëmoon gëmuñu ko du fa jóge.
Waaw.
Parce que ku ñu gëmut gëmatuñ ko, moom mooy wër kañ di wax naan gëm ngeen maag lii ak laag lële. Mais yow yaay wër naan ñii kenn gëmatu ko. Booba nga gëm ni gars yi gëm nañ ko.
Waaw.
Parce que yow di moment que yaa ngi wax ne kenn gëmu ko, di def campagne pour wane naan lii laa lële lële lële.
Waaw.
Di def campagne pour wan nit ñi ne gëmatuñ ko. Le fait que nga daj ci pen boobu yëpp moo lay wan ne la kon boo noppee nit ñi gëm nañ ko, yaa ngi bëgg a sensibiliser nit ñi pour ñu bañ koo gëm.
D'accord, waaw.
Yaa ngi dégg?
Am na ñoo bëgg a rocc.
Waaw, loolu mooy wax ji.
Te ñooy rocc rek am na lu fa des.
Waaw, moo leen di wan ne leen tey la ko nit ñi gën a gëm, ñoom xam nañ ko.
Macha Allah.
Ginnaaw waa Benno dañ fay dox, dañoo war a dox ñaxtu ñoom it àllarba, nañ bàyyi yëpp daal, jàmm am ci réew mi.
Macha Allah. Ñoom lu tax ñu tànn bis bi? Waaye nag ñoom ay wujji ñi lañ, parce que même Yewwi saa yu defee conférence de presse ci la ñuy def conférence de presse.
Non, wujj wuñ ñoom dañuy baas rafet toog waxtaan. Ñoom xeexuñu, xuloowuñ, dañuy baas toog def ay discours waxtaan.
Loolu lañ wax. Loolu lañ wax. Kon kay mënoon nañoo def conférence de presse.
Non, dañ leen ko tere, dañ autorisé wuñ leen. Bu ñu autorisé wul bee mënuñoo xam nga waa Benno ñoo njëkk a déposé, ñu lànkal leen ko.
D'accord.
Buñ leen ko lànkalee, buñ ko lànkalee waa Yewwi dañuy nangu.
Ayca jaajëf. Kon ñu gërëm ki nga xam ne moom mooy Modou Modou, ma nga ca Facebook ba ak Baye Laat.
Ay xibaaram du xibaar de.
Man ma xam non maa ngi koy Woyu ma ji de, yow doo ko bàyyi fii rek, man ma xam ay kii fii la xëy ni ma Poutine wax nag Macky Sall ba kii ndeke Macky demagul.
Yaa ngi wéy ci xibaaru jàmbur. Xibaar tappale.
Kii ba pare Assane rek leen.
Téléphone nañ waxoon.
Yow xam nga su ma nee réglé réglé réglé.
Waaw, baax na.
Ah waaw, baax na, xam nga li ma la wax. Yow kay fii ak semaine bii réglé.
De du semaine bi nag, tey dong la war a jeex.
Non, bu fekkee da ngaa confirmer, bu subaa ñu ma liggéey sama liggéey.
Man kay.
Ah.
Waaye àggale commentaire, nuyu leen.
Saa bu ñu génnee dinaa la expliquer cas bi. Ku ñuy wax Gora Sylla ma nga ci Facebook ak Mor Fall, Mamour Dramé ak ki nga xam ne mooy Wolofi Jato ak Mamour Dramé ñëwaat na ak ki nga xam ne moom mooy Moustapha ak Maguette Ndiir. Bu dee ci YouTube bi ñu jaajëfal Cheikh Dieng ak Saoudou Ndiaye, Modou Thiam ak Maymouna Faye, Ami Cissé ak Aline Mbodj, Makhtar Ngom ak Modou Thiam, Fatou Kiné Gueye ak Assane Niang, ki nga xam ne moom mooy Soppey Solution TV, macha Allah, ma nga jël logo bu Walfadjri def ci ni Soppey Solution TV. Jaajëf. Nee na Sonko Mesere, Tidiane Cissé ak Ba Ablaye ak Jarika Lamine Faye. Mbokk yi, bu ñu doon toogoon di ko lim duñ fi jógee. Waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Suba lañ fiy dajawaat incha Allah, ñaan Yàlla mu defal leen jàmm te defal ñu ko. Comme borom bi nee na maa indakum yanfadu maa indallaahil baaxi, kon boog nañ koy ñaan lépp loo xam ne mi ngi ci àdduna bi, ñun képp ñun ñoo tax Yàlla sàkk ko, moom soxlawu ci dara. Kon nag Yàlla nañ ko Yàlla defal.